ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyuwaat saa su ne fi leen tàmm di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñuy suivre. Dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Comme ni ñu ko tàmm di ko waxee rek, événement dañ koy topp avant, pendant et après. Ku ne xam na ni ngoonu le 10 mai foofee ci arène nationale ak suñu xarit bi Mor Diouf, Diouf production, mooy nañu journée bu nga xamante macha Allah journée des espoirs la, muy ñaari mbër yi nga xamante ne bi dañoo bokk ci làmb, làmb di leen xaar, waaye tamit làmb di leen bàyyi xel. Ndax bu ñëwee Pape Thiam di bàyyi ko écrit Papa Kane, mu toog 5 ans, 2020 ba 2025 bëriwul, mu toog 5 ans yi nga xamante ne bëriwu ko, waaye ñu gis tamit ki mu war a dajal. Mais na ko mbëri di bàyyi xel, ndax moom moo inauguré arène nationale muy Soundiata Keita, moom moo fi njëkk a bëre combat arène nationale, grand combat diggante moom Pape Sène, Yàlla defal ko ci ndam. Kon nag arène bi macha Allah jig na ko, ñëwaat na fa, bëriwaat na fa ay sortie, am na fa ndam. Sortie bu mujj diggante mag ki nga xam ne mooy Kalmu Ndour bu Boy Niang la mujjee bëral, daan ko avec la manière. Tey nag mu jëm ci wàccaay diggante mag Pape Thiam. Fekk nañ ko salle bi, gis nañ lim liggéey di préparer pour le 10 mai ak Diouf production. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a ñëw ci waxtaan bi. Soundiata, maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar.
Maa ngi lay fay, Maam Thierno. Ginnaaw bañ sante Yàlla di julli ci Yonent bi, di sant waa jàmm gën ñëpp ak waa Bosco Sow sama écurie ak suñu entraîneur yeeg yëpp. Di sant sama ñaari booy Meuse ak Caatu Xay. Di leen bëggee bu baax.
Mais tey dama la fekk ngay liggéey liggéey bu metti ci naaj bu tàng bi, tàngaay bi lan la? Combat bi nga jëm la wala chaque jour ni ngay gérer?
Non, bëgg dara rek.
Bëgg dara.
Combat bi moom xam nga bëgg dara rek.
Ok.
Te xam ne du combat bu yomb quoi.
Ok.
Su may bëreel dafa bëgg combat bi.
Waaw.
Te man tamit gënuma kaa bëgg.
Bëgg la.
Waaw, moo tax Waaw, déedéet.
gën la koo bëgg. Tey bu ñu dee xool sa carrière, def nga ñaata combat?
Bii mooy sama septième combat.
Septième combat.
Waaw.
17.
Waaw.
Ñaata victoire?
Kii ñetti défaite la.
Trois défaites. Kan ak kan moo la daan?
Kii Caatu Yoff.
Caatu Yoff.
Ak Boy Faye.
Boy Faye bu écrit Door Dooraat.
Waaw.
Tam nekkoon door tam nekkoon ginnaaw raay.
Waaw.
Waaw, ak kan?
Ak Batista.
Ak Batista.
Waaw.
Batista bu Pikine.
Waaw.
Yaa moom da ngeen bokk benn adversaire muy Caatu Yoff.
Waaw.
Dara daan moom mu daan Caatu Yoff.
Waaw.
Mais tey bu ñu daa xool sa carrière bi ngay départ, yaa ngi ci série de victoire yu am solo macha Allah. Te ku la seen du laajte ana mbër mi, lan mooy sa problème ba carrière bi xaw a yéex, lan la?
Waaw, mais xam nga làmb rek, làmb moom mun naa ne at yi ñu at yee ñu jàll moom.
Waaw.
Dafa xawoon taxandéem quoi.
Ok.
Mais at yi moom gis nañ ni mi ngi amaat quoi.
Mi ngi ñëw ndànk-ndànk.
Làmb ji mi ngi neexaat. Mbër yi ñu ngi ci commencé gis seen bopp nànk-nànk quoi. Mais ba tey des nañ, bëgg nañ mu gën a jax quoi, booy ci gën a gis seen bopp.
Gën a gis seen bopp.
Waaw.
La moo say combat di xaw soriante tuuti?
Ah, mais ab làmb xam nga mooy tente bi moo bari quoi.
Mooy tonte bi.
Mooy tente bi moo bari. Ngay war a jël kii, kooku ne du la bëre, du bëre ak yow kee, xam nga rek.
Ok. Waaw.
Loo tax da ngay jël adversaire boo xamante ni xam nga ne man fi ma jógee ci Grand Mbagnick waroon naa dugg ci beneen cour.
Ok.
Mais boobu ba tey maa ngi toog bëre woo, da ngay obligé jël Pape Thiam.
Ok.
Te Pape Thiam tamit champion ndax ci làmb la bokk.
Waaw.
Nii lañ mën a def mu ñëwaat bokk, gaa yi xam ko. Waaw.
Question boobu dinaa la ko laaj, mooy ko tey mënoo jógee ci Grand Mbagnick am ndam.
Waaw.
Pape Thiam toog 5 ans bëriwul, nga jël ko. Ndax moom nee na yaa ngi moom yaagal nañ dox seen combat ngay moytu.
Waaw.
La moo tax nga jël ko? Da nga dem ba mu sës fi, wala proposition bi xaalis bi ñu la fay moo bari, wala lan la?
Non, du loolu sax. Dama fekk ne dañoo war a bëre parce que bu ma ko jël woon mën naa def année balance.
Ok.
Parce que saison ba mu ubbee ba tey, waaw, koo wax Soundiata 2 jours 3 jours mu dem bay taxaw, après ñu ne. Moo tax ma jël ko.
Yàqu na.
Pape Thiam champion la quoi, dafa bokk ci làmb.
Ok.
Dafa bokk ci te ba ñuy bëree deuxième combat ba tey ñu ngi doon bëgg suñu combat.
Yéen a bëgg seen combat.
May xëy na léegi la ko Yàlla sottil quoi.
Ah, mais xam nga ne am nga ndaanaan, am nga champion.
Non, champion la, xam naa ko, xam naa ne champion la.
Mais tey est-ce que tey du xaw a nekk risque par rapport ak ci dynamique yi nga jógee, jël ko nga xam te ni gëj na bëre 5 ans tamit ndaanaan? Est-ce que xam nga lu muy indi bu ñëwee?
Waaw, ma xam naa ko, mais làmb la rek.
Waaw.
Mënul weesu làmb quoi.
Mënul weesu làmb.
Loolu la, waaw. Làmb la rek te instant yi waaj nañ.
Waaj ngeen.
Waaw, waaj nañ bu baax.
Foo toll ci wàccaay bi, ci préparation bi?
Waaj nañ bu baax. Pare nañ kay, dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm quoi.
Ah, fi ñu toll nii pare nga?
Pare naa de.
Ah, ñu gis yaa moom seen première confrontation, ñu gis mu metti.
Waaw. Waaw.
Dafa mel dafa am ku ci nekk lu mu teel sa morom wala?
Waaw, ñeme mën naa ne ñeme na ma lool parce que moo ma doon attaqué.
Waaw, ñeme na la de.
Ñeme na ma trop, moo ma doon attaqué.
Waaw.
Waaw, mais après lay comprendre incha allah.
Mais est-ce que tey doo toog jàngat ni kii la moo tax mu ñeme ma?
Non, jàngat naa ko koy parce que dafa am lu ne ci bopp bi.
Ci bopp bi moom.
Te loolu nekkul. Dafa am lu ñu ko gëm loolu lu nekkul.
Ah,
Loolu moo ko loolu moo loolu looloo ko may confiance.
La leen ko gëm loo?
Non, xam loolu bu làmb ji jàllee laa koy expliqué.
Ah, nee na moo la mën, moo la dàq bëre, moo la ëpp doole, te jour làmb ji mu ne wallaahi foo taxaw mu fekk la fa, yow bul arrière.
Yow gëm nga loolu, gëm nga ne moom ëpp doole?
Ah, dañ koy gëm rek ba jour si rek ñu xool ba xam.
Waaw, incha allah, kon ba jour bi.
Ñu xool ba xam.
Man góor ëpp ma doole.
Ah, ëpp la doole moom.
Waxuma Pape Thiam sax. Moom ma ne ponkal yi mu nekkal sax ëpp ñu ma doole.
Ponkal yi mu nekkal.
Ponkal yi nekk seen géejawaay googu sax ëpp ñu ma doole, waxtuma laa moom.
Ah.
Waaw, la wax li dafa xamul rek. Ponkal yi ne géejawaay foofu ëpp ñu ma doole, waxtuma laa moom.
Ah, gis nañ muy contact ay ñoom fii sa balla gars yi ñëpp a doole di ko jàppale
Loolu du ci dara. Loolu du ci dara. Man contact wu ma ay ponkal sax.
ci combat bi.
Déedéet.
Mais loolu ndax du erreur?
Non, erreur du, non, du erreur.
Ah, xam nga li ngay def.
Li may def xam naa ko. Waaw.
Da nga jàpp ne moom léger la wala?
Non, du lese, luur la sax.
Luur la.
Mais man maa bëgg loolu.
Ah, nee na ba tey tamit laaj naa ko, nee naa ko dër bi commencé na diggante Pikine ak Diamaguène.
Waaw.
Nee naa ko Coly Faye 2 ak Gackou 2, Balla Gaye 2 ak Siteu, sa diggante ak Soundiata.
Waaw. Waaw.
Mu ne yow bokkoo ci Diamaguène, da ngaa ñëw bere sa côté, mais bokkoo ci mafia Siteu bi.
Waaw. Waaw.
Ba tax na yaa ngi moom sax pour ni mu war a neexee dëgg-dëgg du ko neexee.
Waaw. Ah waaw, moom la xalaatam la wax rek.
Aha.
Waaw, xalaatam la wax rek. Xëy na du ma gis ma leen di fréquenter ñu bëri parce que man damay liggéey.
Waaw.
Waaw, man damay xëy di wàcc.
Aha.
Waaw, xam nga nit ki moom bu dee dafa yor kër, dina tal leneen lu dul ay fréquentation.
Waaw. Ok.
Waaw, mais ñun ñëpp benn lañ, amuñu benn problème. Foo ñu fekkee ñun ñëpp ñooy nekk.
Aha.
Xëy na dafa xamul rek. Waaw, loolu la quoi.
Dafa xamul.
Waaw, dafa xamul rek.
Mais Soundiata, Pape Thiam bi ma fekk entraînement dajeeg moom, Pape Thiam am na confiance de. Xel mi dal na de.
Waaw, loolu la. Waaw, man tamit sama xel dal na. Loolu la rek.
Ni muy dégager communication bi muy joxe.
Non, même keroog sax loolu la wane fële bañ dajee fële. Loolu la wane.
Aha.
Mais Yàlla baax na ba jour ji rek.
Ah, loolu lañ mën a xaar le 10 mai sa diggante ak Pape Thiam.
Xeex bëre.
Xeex bëre. Ñeme ngaa bëre ak moom?
Ah, moom dàquma bëre.
Ñeme ngaa xeex ak moom?
Dàquma bëre, dàquma xeex, ëpp ma doole.
Nee na moo la dàq bëre, moo la dàq xeex, moo la ëpp doole.
Waaw, loolu moom fan la ko teg?
Ah,
Pape Thiam man bu ma ëppee doole du ma bàyyi bëre.
mënu laa ëpp doole.
Mukk. Ku dul moom sax mënu ma ëpp doole.
Mënu laa dàq bëre.
Déedéet.
Nee na làmb le 10 lañ koy nangul. Yàgg nañ ko nangul, mais le 10 lañ koy nangul, le 10.
C'est que moom dafa gëj a bëre rek, mais du gan ci làmb ji, xam nañ ko.
Waaw.
Du gan quoi, yàgg nañ seetaan ay combat moom bëri fi lu excellent lu jaaxal nit ñi.
Mais nag daan na ay champion, daan ay ndaanaan de.
Non, daan na ay champion, mais bëri fi lu jaaxal. Barki démb Ndiaye la ko 12 ans daan fii. Mbapat fii nii 12 ans ñoo bokk écurie.
12 ans bu Pikine. Waaw.
Benn voyage la ko def.
Waaw, mais loolu mbapat la, du arène.
Mbapat la ba tey, mbapat mooy bëre pur.
Waaw.
Bëre la rek. C'est que moom yi muy wax noonu ay waxu deuxième la rek.
Bëre la rek.
Dafa am ñu ne ci ginnaaw am di ko gonfale rek.
Dañ koy gonflé.
Mais maa ngi moom ñoo nekk ci géew bi.
Dañ koy gonflé.
Dañ koy gonfale. Mais maa ngi moom ñoo nekk ci géew bi. Lu muy wax yëpp di ko jëfe yëpp, ba arbitre génne suñu diggante lay xam ne góor.
Arbitre génn seen diggante. Ah, nee na mooy diriger de, du arrière.
Waaw, lu ko neex nag moom koy jox naa ko làmb ji.
Te nee na mi ngi ñaan Yàlla yow bul arrière benn pas. Taxawal fekk si ko.
Tuddee naa ko làmb ji.
Da nga ko tuddee moom nga ko parrainé.
Waaw, moom laa ko parrainé.
Ah, mais bu ñëwee def lépp tamit ba dina la neex.
Day lu mu def day daanu.
Lu mu def daanu.
Waaw, maa wax li.
Bu xeexee
Day ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Su bëree
Ma daan ko.
Kon moom
Pape Thiam, li ma lay wax mooy am nga combat li nga foog amul de.
Ah.
Jaykat yooyu ngay nekkal, boo yooyu ngay nekkal, ñu lay jaay ay yaa mën suñu oto, dañ lay nax. Ñoom ñooñu sax bu ñu paree ci ñoom laa jub, ci ñoom laa jëm.
Yéen booy la.
Mooy xam na boo yi muy àndal noonu ñu koy jaay.
Booy ay mbër lañ.
Ay mbër lañ.
Ah.
Ñoom ñëpp.
Ah, grand frère am. Marley moo koy indi de.
Ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Kon yow soo paree mën nga bañ a génnaat ci écurie boobu noonu.
Non.
Wala Guédiawaye.
Écurie boobu du ma fa dugg, mais du ma mun naa bañ a génnaat Guédiawaye.
Am nga adversaire Guédiawaye?
Waaw.
Pour l'instant nii.
Am pagaay.
Comme kan ak kan?
Bëri nañ.
Comme kan ak kan?
Bëri na ay Lac de Guiers rek, ñoom ñëpp.
Eh.
Sama adversaire lañ.
Lac de Guiers 2.
Waaw.
La jota de la banlieue.
Le jatoo moom laa soxla.
Jógee ci ndam lu rëy diggante ak Ada Fass.
Xam nga moom jatoo la.
Waaw.
Sunjata mooy jatoo jatoo yi.
Su jota, waaw.
Xam nga Sunjata lu muy firi mooy gaynde gaynde yi. Njaajaan Njaay.
Gaynde gaynde.
Sunjata mooy Njaajaan Njaay.
Sunjata.
Xam nga Njaajaan Njaay ci olof?
Déedéet, xaw ma ko de ci olof.
Sunjata mooy ci soose gaynde.
Gaynde.
Sunjata gaynde lay firi.
Ok, te yow gaynde nga.
Jatoo.
Jato.
Moom lañ doon wax Sunjata jatoo.
Jato.
Jatoo nana. Waaw, bu jour baa lay xam.
Kon daal ñu xaar le 10, combat bu neex.
Moom loolu muy def yëpp, man li ma ko waxoon laa lay waxaat. Gis nga ñooñu ñëpp
Ci buntu bi la ñuy yem.
ci Buntu ba la ñuy yem, maa ngi moom la ci biir géew bi.
Wàllum ten la.
Waaw.
Yaa ngi moom ci biir géew bi.
Moom la ci biir géew bi.
Ndax ñuy xaar ngeen bëri combat bu diire wala combat bu gaaw?
Non, góob ma mu diire nag.
Gëmoo mu diire. Ah.
Parce que bu ñëwee day jeex, parce que man du ma arrière.
Doo arrière.
Déedéet.
Moom du arrière.
Waaw.
Ngeen dajaloo.
Waaw.
Tàcc tàcc.
Waaw.
Lu fay xew?
Mais moom xam naa dafa wax lu dafa day wax lu mu gëmul, parce que nee na day xeex.
Ah.
Du Non, day wax rek.
Dalaa bëgg a bataille quoi, dox sa main. Kon jàpp nga ne moom du xeex ak yow.
Amul fitu xeex ak man.
Est-ce que am na lu muy ragal ci làmb moom?
Moom maa baax na moom, c'est que bataille psychologique yooyu mi def, maa ngi koy xaar. Bu ñëwee ci lay xam ne maa ngi koy xaar bu baax. Pare nañ lépp. Pape Thiam, pare nañ lépp.
Nee na retour de gagnant la. Te da koy marqué ci kàttanu Yàlla retour.
Baax na, c'est que moom
Ndax 5 ans la toog bëriwul, te bu ñëwee day leeral nañ.
Xam nga moom dafa manqué de repère, mu jàpp ne lamine bu neex.
Ah, mu jàpp ne làmb Mooy mottali repère bi quoi.
Lamine lay bëree. Daa gëj ci géew bi, moo tax muy bëree lamine.
Nee na nag gars yi jàpp ni day perte repère, ñu ngi juum, ndax bëriwul, mais chaque jour mi ngi contact di jàppale gars yi.
Waaw, loolu du ci dara, loolu du ci dara. Moom daal li ma koy xamal mooy Pape Thiam champion bu mag nga.
Waaw.
Mais man ñi may jàppale ñëpp, gënu leen nekk champion, gënul nekk 12 ans champion, gënul nekk Fodou champion.
Waaw, Fodou de ndaanaan la moom.
Gënu ko nekk champion.
Marley Fodou bëri nañ yaakaar naa.
Waaw.
Waaw.
Gënul nekk Fodou champion, Fodou daan ko. Maa ngi fa.
Waaw, yaa ko daan, yaa ko yóbbu mu daan patron.
Waaw.
Waaw.
Maa ngi fa, Fodou daan ko ci ginnaaw saako yi, daan ko mu tëdd galañ. Maa yóbbu Fodou bii. Moom amul moom 12 ans, 12 ans, moom 12 ans daan ko fii Koutal. Koutal fii 12 ans coppel la ko def, sànni ko fële. Du dara, day wax rek ngay làmmiñ di jax.
Ah, ngay xew daal fi mu toll.
Di xaw rek di wax. Ak jaykat yi ne ci ginnaawam di ko jay.
Di ko gonflé ah.
Waaw.
Mais fan nga toll ci wàccaay bi ak ci mobilisation pour le 10? Ndax tey promoteur bi li mu bëgg mooy bu tëggee mbër bu indi mbooloo mobilisé.
Waaw.
Te Mor Diouf nee na képp ku dàq mobilisé làmb ji da lay décorer. Te prochain combat Ibou Ndiaye Obali ak ki nga xamante ne bii mooy Jordan.
Waaw.
Mën nga cee bëre.
Waaw, moom li mu wax moom dégg naa ko. Bu jour ba lamb ji moom lamb juy neex lay nekk. Lamb ju neex te dina neex incha allah. Ñu ngi pare ci mobilisation beeg lépp.
Dina neex incha allah.
Waa jàmm gën dëkk bi ñëpp ñu ngi koy wàcc.
Kon ñu xaar daal nga indi mbooloo bu doy waar ci combat bi.
Waaw. Non, dinañ mobiliser bu doy waar.
Du la ëppale dara.
Non, moom du ma ëppale dara.
Waaw.
Moom fu mu toll nii maanaam dafa xër rek.
Waaw.
Xam nga li may wax rek, dafa namm làmb. Wax naa ko, man ko da ngaa namm làmb, moo tax ngay xër di wax, da ngaa gëj stade ba. Léegi loolu tax xër day bay waxee xër quoi. Mais bu jour ba.
Waaw.
Bu jour ba lay xam ne fii jàmm gën la.
Jàmm gën la.
Man doomu jàmm gën laa, ci maternité jàmm gën bi laa juddoo. Mu dëgg ci digg jàmm gën laa.
Ci digg ñàng tàng bi.
Waaw.
Ok.
Kon yi muy wax noonu ay waxu deuxième la.
Looy wax promoteur bi Mor?
Mor di ko wax champion la, na gën a góorgóorlu. Parce que gis nañ ay journée am day neex. Ñëpp dañuy sawar mu tëggal leen parce que champion la.
Waaw.
Di nga wax na góorgóorlu rek.
Waaw.
Yàlla baax na, te gis nañ ay journée am day neex. Boo yu bëri dañ ciy sawar a bëri. Parce que ay journée yu neex lay tëgg.
Lay tëgg, waaw.
Promoteur bu mag bi Mor. Di ko wax yàlla na ko yàlla defal jàmm rek ba jour ba.
Incha allah.
Ñu ñëw neexal combat bi.
Looy wax waa jàmm gën ak li ko wër?
Jàmm gën di leen wax nañ gën a jàpp rek.
Waaw.
Waaw, ñoom ñëpp nañ génn mobiliser wu. Ñëw gunge ñu, ñu jël ndam li teg ko seen loxo. Loolu la laan di wax. Di sant sama jigéen bu baax ji.
Waaw.
Waaw, nga xam ne waaw, Ndeye Maguette fii la ñuy amee doole quoi.
Fi ngeen utee doole.
Fii la ñuy wutee doole dem daan ñëw. Ndeye Maguette yembal ñu lépp nag.
Ndeysaan. Mais sa adversaire Loo koy yóbbante comme dernier cadeau?
Li ma koy yóbbante mooy yow li ngay wax dëggal ko rek.
Waaw. Ne ko Pape Thiam mu ngi lay xool.
Pape Thiam, loolu ngay wax dëggal ko.
Waaw.
Te ñooñ di wax buy ñëw nañu indaale seen ngemb te xam ne bu ma paree seen kaw laa jëm. Ñu ne foofu di xaw di wax ay Fils de Balla lu ngeen dara. Lu leer laa leen wax. Su ma paree seen kaw laa jëm.
Duñ dara. Dañu xaar.
Waaw.
Soo paree sa waay.
Buñ paree bu neexee Fils de Balla, bu la neexee yow booy ñëw nga indaale sa ngemb. Bu ma paree ci Pape Thiam jël la. Bu jour ba Pape Thiam ci lay xam kuy si yow Pape Thiam bu jour ba nga may xam.
Tey grand combat bi ngay bëre, est-ce que xam nga après fa la la mën a yóbbu boo ci amee ndam?
Waaw. C'est que man lamb ji man dépassé wu ma quoi.
Dépassé wu la.
Déedéet.
Bëre nga bis bu ne.
Damaa jóge ci grand Magic, ñëpp ne moo ko mën.
Waaw.
Ma toog sama ko entraîné jàpp sama ñaaw moom moo nit ñi xamul de, man xam naa may kan.
Xam nga yaay kan.
Waaw, loolu la. C'est que loolu rek lamb loolu rek moo ci am solo.
Ku wéet xam sa bopp. Ok.
Yenn saa yi nit ñi dañ lay umpale, mais yow da ngay xam sa bopp.
Da nga xam sa bopp, xam li nga capable.
Mais nii la. Waaw, nii la.
Aha.
Mais loolu nag moo am solo. Man xam naa ne Pape Thiam daf maa umpale, mais bu ma xamoon bu baax dina ma jox cër.
Dara umpale. Ah. Kon le 10 daal la lay jox cër.
Waaw, bu mu gisee ni muy waxee ak ni muy dégagé, bu dee noonu lay jëfee, ah, lamb ji goma mu yàgg.
Waaw. Waaw. Ah.
Waaw.
Pirip dip.
Ma ne la bu ko lu ko neex, bu ko neexee ni ne bu nee bërët na ñëw, dama bëgg mu ñëw.
Waaw. Non, moom du arrière moom.
Voilà, na ñëw.
Sa kaw lay dal nee na.
Yooyu muy def gaay bu ma ko defee lamb ji du yàgg.
Nee na mooy diriger.
Waaw, mooy diriger.
Aha. Kon daal naa ci yow.
Waaw.
Di la bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, di rafetlu émission bi, di kontaan ci Thier ak sa réalisateur bi.
Waaw.
Maa ngi kontaan bu baax, di kontaan ci site beeg yëpp, di wax Yàlla leen Yàlla defal jàmm, taxaw leen, sàmm leen, def ko télé bu mag.
Ndeysaan. Amin. Amin incha allah.
Ok, di nuyu sama gars yi tam ku si mel ni monsieur le maire ak nu mu tuddati ak Cheikh Aline Badara Bey, maa ngi koy woo, di woo waa Ndar, di leen wax ñoom ñëpp nañ mobiliser ñëw jàpp si combat bi. Di woo sama grand adjudant Cissé, di ko woo bu baax, di woo ñoom 12 ans, ñoom Jamso, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi, sama boy ñoom Zé Baye Fall, ñoom Meuse Thiatou Xay
Waaw. Ana kii waay lay bay sama xarit bi.
Laay Bay mi ngi fi, di ko nuyu Laay Bay borom baax la, di ko nuyu moom ku soxla béton ak ay suuf yooyu, waaw, yooyu moo ci ay, moo ci gaaw, boo ko woowee kee mu cag-cag la wala mu jël.
Waaw. Ndeysaan. Waaw, suuf ak béton moo ci ay. Wallaay dëgg la. Ndeysaan. Xam naa bu ma amee teere sax moom moo ci kii, moo ci jàpp.
Waaw, sànc lu mu koy boo ko joxee mu gérer la ko ba mu mat.
Mu gérer la incha allah. Kon daan naa ci yow baax a baax.
Di woo mafia jembere bi ñoom ñëpp, di leen wax làmb ji seen làmb la, di woo waa Ndam mbedd bu mag ñëpp, sama boy ñoom Zos guy ga ñëpp maa ngi woo ñëpp.
Aha. Ndeysaan. Waaw. Ndeysaan.
Waaw, ñoom Liss Ndiago sama xarit yi, booy jàmbagan Sicap Mbao, Laurent Ndiago, ñoom ñëpp maa leen woo ci combat bi, di leen wax làmb ji seen làmb la, nañ gën a jàpp incha allah dina baax.
Waaw. Ñu jàpp. Seen lamb la. Merci beaucoup.
Ok.
Aca kon mbégte ak kontaan ki ñu doon jël si tey mooy for nu mu tudd sax Soundiata Keita war a bëri ak ki nga xamante ne bi mooy Pape Thiam bu écurie Papa Kane ci journée Mor Diouf mu war a nekk le 10 mai foofee ci arène nationale, di wax jàmm ak xéwal na ko Yàlla tuur ci askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.
ETDR établissement Touba Darou Rahman en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacte leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.